Asalaamaaleykum waa àdduna bi, ñun la waa SNJ Properties ñoo bëgg a play Pape Diouf Independent Eve pour sargal jigéen ñi, di si ànd ak waa Disable si Gambia fii 15, 16, 17 di màggal bi si Independent. SNJ Properties soo gisee mu tëgg Pape Diouf, Pape Diouf dafa nekk ndaanaan boo xam ne fu mu wéy rek ñu xam ne ndaanaan wéy na, moo tax ñu isi Pape Diouf 16, 15, 16, 17 pour màggal si bisu Independent, ànd ko ak jigéen ñi àdduna bi. Lii moo tax ñu tëgg Pape Diouf, SNJ Properties moo tëgg.
Viewers, my name is Katim Toure, the General Manager of SNJ Properties in the Gambia. We are the company that is bringing Pape Diouf for the Independence Weekend, 15, 16, 17 February 2019. It is Independence Weekend. We call it Sargal Jigéen Ñi. So we invite the diaspora and everybody that Pape Diouf is coming to the Gambia. Raxass Bercy la ñu wax. Independence Weekend, Sargal Jigéen Ñi. So ñu ngi oo ñëpp ñu ñëw teewee si événement bi. It's gonna be a big thing. We inviting everyone. The tables are available. People are welcome. SNJ is here for you. Ñu Raxass Bercy biir Gambia. So we welcome everybody. The diaspora, daga leen seen ticket si ngeen ñëw. SNJ is calling Pape Diouf in the Gambia. So we say welcome to SNJ.
Ci kaw. Ñu ne ma Yàlla sunu borom.